Welcome back to our sport channel. Dal leen ak jàmm. Gannaaw Bundesliga bi, Liga bu espagnol siiwal nañu ne dina reprendre niki le 12 bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal, maanaam le 12 juin. Tey jiitam ci alxames ji foofu ca Angleterre, siiwal nañu ne Premier League bi dina reprendre niki le 17 bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Lii nag mu ngi xew gannaaw ndaje mu yaatu mi nga xamante ni doxoon na diggante kilifa yi nga xamante ne ñoo ngànk football bi foofu ci Angleterre, muy FA bi, seen diggante ak club yi nga xamante ne ñoo war a jouer foofu ci Premier League bu Angleterre bi. Ndaje mi nag la ci ruusee mooy di ne le 17 juin bii ñu dëkkmal ci la ñuy reprendre li nga xamante ni moo di Premier League bi, di bokk ci top 5 leagues yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ci Europe, maanaam juróomi championnat yi gën a mag foofu ci Europe, Premier League bi ci la bokk. Le 17 bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal te di tombé ak àllarba ci lay reprendre. Ñu war ci jouer nag ñaari match yi nga xamante ni retard la woon. Benn bi di diggante Aston Villa ak Sheffield United, beneen match bi di match bu rëy bi nga xamante ne war naa dox diggante Manchester City ak ñii di waa Arsenal. Buñ ci tegee 3 fan, maanaam ba dugg weekend bi, le 19 ak le 20 bi, ci la ñuy jouer li nga xamante ni moo di fanweeri bëccëg bi, maanaam juróom-ñeenti bés yi nga xamante ni mooy des ci championnat bi. Ci weekend boobu ci lañ koy tàmbali. Ci fàttali, championnat bi, ñi nga xamante ne ñoo ko jiite jamono ñu toll nii moo di waa Liverpool. Ñoom déjà qualifié nañ ci li nga xamante ne moo di Ligue des champions yi nga xamante ni moo war a am ni ki déwén. Seen diggante ak deuxième bi di Manchester City, li ci dox mën na 25 points, maanaam 25 poñ. Ki nga xamante ne moo nekk ci troisième bi jamono ñu toll nii moo di Leicester City, quatrième bi ñi nga xamante ne ñoo di waa Chelsea. Ñetti ñi nekk ci suuf nga xamante ne bu fi championnat bi amoon jamono yi dañuy wàcc mooy ñi nga xamante ne ñoo di waa Bournemouth yi, Aston Villa ak Norwich City. Gannaaw Allemagne, Espagne, Angleterre, fële ca Italie ñoom it desuñu gannaaw ci yëf yi. Jamono yi wax nañu ne ni ki bëccëgu tey bi amaloon nañ am ndaje mi nga xamante ne doxoon na diggante ministre bi nga xamante ne mooy ministre des sports bi ak kuréel gi nga xamante ne ñoo ŋànk football bi foofu ca Italie. Ba ñoom it si wala ñu ne ni ki la 20 juin bii ñu dëkkmal ci la ñuy reprendre li nga xamante ni moo di Serie A bu Italie, maanaam weeru juin bi nga xamante ni daanaka dugg nañ ci ba pare, su amee 20 fan ci la Calcio bu Italie wala Serie A bi di reprendre. Foot transfert dañ koy dooree ak ndaw international français bii di Ousmane Dembélé nekk fële ca Barcelone. Jamono yi wax nañu ne club catalan bi mu ngi def ay pexe ngir tàqale ko ki nga xamante ne moo di Ousmane Dembélé, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko jëndee woon foofu ca Dortmund lu toll ci 125 millions d'euros. Jamono yi wax nañu ne ñii di waa Barcelone wax nañu ne buñ gisee lu toll ci 40 millions daal dinañ bàyyi ki nga xamante ne moo di Ousmane Dembélé mu dem. Fi mu ne nii nag wax nañu ne ñii di waa Paris Saint-Germain ñoo nekk ci waxtaan bi ak FC Barcelone ngir jënd ki nga xamante ne moo di international français bi yóbbu ko foofu ca Paris Saint-Germain. Foot transfert ba tey dañuy continuer seeti beneen ndaw mu di Adama Traoré nekk foofu ca Angleterre ci club bii di Wolverhampton. Comme niñ leen ko waxee, ñii di waa Liverpool ñoom tegoon nañ lu toll ci 167 millions d'euros ngir jënd ki nga xamante ne moo di Adama Traoré yóbbu ko foofu ca Anfield. Waaye jamono yi nag wax nañu ne bëri na club yi nga xamante ne ñu ngi foofu ca Europe, yeneen club yu mag daal dugg nañ ci wax ji ngir compliquer yëf yi. Adama Traoré nekk foofu ca Wolverhampton, ñii di waa Liverpool di ko négocier ngir yóbbu ko foofu ca Anfield. Buñ sukkandikoo daal ci kayiti xibaar yi, wax nañu ne Manchester United, Manchester City, Arsenal ak ñii di waa Bayern de Munich ñoom it jamono yi ñu ngi ci wax ji ngir jënd ki nga xamante ni moo di Adama Traoré. Buñ jógee foofu dañuy seeti beneen doomu Sénégal mu di Moustapha Name nekk capitaine PAI. PAI nag nekk club bi nga xamante ni ñu ngi doon joué ci National 1 bu France, maanaam troisième division bi. Te ren ji ñu ngi war a egg ci li nga xamante ni moo di deuxième division bi, ñu koy tuddee Ligue 2. Seen capitaine bi di Moustapha Name dina quitté foofu dem engagé ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Paris FC. Paris FC nag nekk club boo nga xamante ni ñoom it ñu ngi nii ci deuxième division bi, waaye ñu ngi am ambition ngir egg ci li nga xamante ni moo di Ligue 1 bi ni ki déwén. Seen capitaine PAI bii di Moustapha Name nekk international Sénégal bi dina engagé ak club bu français bii. Beneen doomu Sénégal moo di Moussa Wagué. Moussa Wagué, gannaaw bi nga xamante ni jógee na fi nga xamante ni fi lañ ko able woon muy Nice, delluwaat foofu ca Espagne ca Barcelone. Jamono yi wax nañu ne ñii di waa FC Séville teg nañ ko bët ba ñu ngi waxaale di lijjanti ay mbiram. Séville nag ñu ngi am seen latéral droite bi nga xamante ni mu ngi war a làq 35 ni ki novembre bi ñu dëkkmal, mu di Jesus Navas. Jamono yi wax nañu ne moom lañ bëgg a remplacer ak ki nga xamante ne moo di Moussa Wagué. Njëg gi nag Barça ñu ngi ko xayma ci 10 millions d'euros, maanaam 10 millions d'euros daal lañ wax ne moom la ñuy jaayee ki nga xamante ne moo di Moussa Wagué. Te jamono yi wax nañu ne Séville ak Barça seen waxtaan sori na lool. Mbokk yi, lii na leen amaloon tey ci xibaar yi. Ñu leen di wax ne bu ngeen bañee rëcc ci xibaar yi nga xamante ni mooy ñëwaat jamono yi ci waxtu yi ci kanam, Da ngeen di dal di abonné rek, su ko defee lépp lu fi ci xibaar rek dinañ leen ko mën a baaxee, incha Allah. Ñu leen di tàggu fi ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.